Ndeysaan, ñu feggoog Sénégal Diaspora Jëli TV ak sunu people. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Caatu Kolobaan ngeen jàkkaarloo, Lirou Diane moo leen wan ginnaaw. Ndeysaan, kee ware Kolobaan, kee ware Ngor. Caatu Kolobaan ak Liiru bu Ngor, waaye nee naa la ñaari xale yi sama ñaari doom lañu. Caatu Kolobaan ak Liiru bu Ngor. Liiru cokkaas na. Caatu Kolobaan ak Liiru bu Ngor. Caatu ci tànk yi la bëgg a dugg, bu duggee ci tànk yi làmb ji jeex. Caatu Kolobaan ak Liiru bu Ngor. Caatu Kolobaan, Liiru bu Ngor. Caatu Kolobaan, Liiru bu Ngor. Caatu Kolobaan seen càmmoñ, Liiru bu Ngor seen ndeyjoor. Jël na ko, ànd na ak moom. Laa ilaaha illallah, lan mooy xew? Lamb ja jeex na, lamb ja jeex na. Oh, Caatu daa toog. Oh, Caatu daa toog. Caatu daa toog. Caatu daa toog. Caatu da ngaa toog. Demi flexion bi nga def moo am doole. Eh eh, da ngaa toog, da ngaa toog, dafa def demi flexion, da ngaa def demi flexion.
Aka dóor rek mu daanu. Léegi defaruwaat, mais xam nga rek daa am fu ñu teewoon suñu bët, daa am fu ñu waroon dem.
Jël bi yomb.
Moo tax non yombul de. Boo gisee xeeru gor ay fëgg la si tabu ngor gaa yi may contact ay big mama. Moo tax bàyyi mooy loolu. Billaay.
Foo jëm?
Nañ ma bu Siteu, bu Siteu, bu Siteu du rëcc de, dama noonu rëcc.
Mais ëppal ëppal nga de.
Xale laa, Lirou Diane bu Ngor a ngi nii. Boo déggee cof bàyyi fa danga rek xamal ne champion bàyyi nii. Day cof rek, bu mattee rek gaañ.
Aca santal.
Waa di sant waa Ngor yëpp nag, monsieur le maire Mama Gueye, waa maire Ngor yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Ku si mel ni Antou Gueye ati mu de, maa ngi sant di ko gërëm. Ak koo xam ne suñu papa la muy ati, moom si kenn la si yoon waa xati xilli bàyyi bu ko sama papa la, sama lépp la. Tey moom laa doon bëreel, billaay wallaay taalaay. Bàyyi bu maa lay ñaanal jàmm ak salaam. Yow waa xati xilli yëpp gis naa bu baax ni ma taxaw, ñoom maa xala, ñoom piro gaa yëpp ak mafia Ngor bi yëpp, mari Ngor yëpp, suñu coach bi péri bu day sonn si ñun, lu nekk la ñuy tegal. Billaay wallaay, xam nga lu ma xale wu dugg si géej faaka dóorulee mu daanu, waa fi génnee ma ñu sax du ma fi nekk sax di la conseillé. Moo tax xam nga rek ma ñëw faxas ko noonu ñu ñibbi prib dip ah.